يا سيدي وملاذنا من كان حاتم عصره والباري.
فباخ باخ يا سيدي وملاذنا من كان حاتم عصري والباري.
فباخ باخ يا سيدي وملاذنا فباخ
باخ. باخ.
صبينا باخ
باخ باخ سيدي وملاذنا من كان
حاكم عصره.
Oustaz ma nga ca buntu ba taxaw moom it, ndeysaan. Waaw kay, dafa mel ni suñu oustaz bi mu ngi noonu ci buntu bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, oustaz Jamel.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Déedéet, baax na. Ngi topp mbir mi, macha Allah.
Gis nga papa, man ak papa dañuy damay taxaw ci bunt bi fa papa taxaw ci buntu kër gële. Su ma ñëwee nag di ko di dugg si, moom it mu taxaw ci sama buntu foofu. Affaire yi xaw a am nu mu def. Léegi ma ni xaaral ma am nu ma def ak yow, nga tijjee, nga am loo tijjee rek. Bu ko defee ñu delluwaat si papa Abdou, incha Allah.
Incha Allahu taala, waaw. Kon ñëpp di ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci guddi àjjuma ji ñu war a waxtaane Cheikh Hadj Abdoulaye Dabakh. Daaw defoon nañ ko, ñu defaat ko, yàlla nañ ko tee def at yu bare bare.
Allahumma amin, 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 amin.
Ci barke Yonent Yàlla Muhammad bi ba TV itam li muy liggéey ci xadara moom Cheikh Hadj Malick, yàlla na ko Yàlla yombal teleem.
Allahumma amin, amin.
Waaw, télé boo xam ne day wër àdduna bi yëpp, incha Allah.
Allahumma amin, incha Allah.
Waaw, jërëjëf, tabarakallah.
Ah, macha Allah, kontaan nañu. Léegi damay demaat xooli ci suuf Papa Abdou dugal benn xasida Mam Dabax, parce que tey jii gars yi dama gis benn mbokk mu wax ni xasida boobu mam sëñ Mansour borom daara ji, ndeysaan, jooyee mam Dabax, ndeysaan. Nee na ma ni temps yi da nga ko doon firil, affaire bi daw yaramam, ndeysaan. Ndeysaan, macha Allah.
Muy xasida ba.
Xasida Mam Dabax, waaw.
Am na ñaari ko kii de.
Am na bii, xaar ma, waaw kii laqad xaaba boobule moo nekk nii. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, loolu borom daara jekkoo faqadnaahu cheykhan kaamilan wa murabbiyan wa gaadarana fi l amsi wal qablu baahi.
Ndeysaan.
Waaw, laqad gaaba farduna nga waxul suñu woon laqad maata, way wi du damm.
Dëgg la.
Mais dafa lay won ni Alaaji Abdu du faatu mukk. Moo tax laqad gaaba dafa ni rek làqu na.
Làqu na.
Waaw, du waxul dee na.
Dëgg la.
Ndax moom dafa bokk ci ñi nga xam ni duñu faatu, te Alquran la nag: laa taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Yàlla mu ne ñi doon xeex ci yoonu Yàlla duñu faatu mukk, ñu ngi dund fa man.
Dëgg la.
Waaw, moo tax jëfat mi ngi fi li maam Ousmane caatam doon wax ni suuluñu ko Tiwaawan, ci xol yi lañ ko suul.
Dëgg la, wallahi, wallahi.
Waaw, loolu laqad gaaba anna sayyidul qawm, mu ni sangu nit ñi dem na nga xaadimu moo nekkoon seen jaam.
Ndeysaan.
Ndax yonent nag kii sangu nit ñi mooy ki volontaire doon seen jaam, sayyidul qawmi xaadimuhu. Sangu nit ñi mooy ki doon seen jaam.
Ndeysaan, est-ce que.
Waaw, moo tax mu laan daan wax ni man Abdou ñaan naa Yàlla ba nekk jaam, mu ni sax duma jaam, as njaam laa.
As jaam, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, tabarakallah, tabarakallah.
Macha Allah, oustaz, lii daal lii entrée la, lii entrée la.
Entrée la, waaw.
Waaw, entrée la. Léegi ñu dawal ci suuf ndànk, maa ngi ñëwaat ci yow, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allahu rabbi, loolu entrée bi la nag. Waaw, entrée bi moo diisee noonu, amee noonu niveau. Waaw, amee noonu niveau. Waaw, parce que ni heure bi demee la. Waaw, parce que xam-xam ba rafet na, oustaz, Yàlla xam na ko, ndeysaan, wallahi.
Xasida baa ngi noonu, Alxaaji Malick suñu modérateur, ndeysaan. Baka ulwara, ndeysaan. Ndeysaan. Xaaji Bachir, ndeysaan, bu xadaraan malikiya. Suñu papa Abdou, man ak moom danoo rombante ci buntu bi. Papa, ñu ngi lay ziyaara. Dafa mel ni direct bi xaw na laa bett, ndax xam naa ne ñu ngi doon romb ci ay appel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi li delloo ziyaara bu baax, papa.
Sant Yàlla, Yàlla maye ñu fekke ci lii.
Dëgg la.
Ci mbaaxam ak yërmandeem. Ñu ñaan Yàlla kooku ca kooku, yal na Yàlla tas ci barke bi fi fekk ñu.
Allahumma.
Fekk ñu fekk ñuy tedde barke ba, yal na ci Yàlla boole.
Amin, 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 amin ya rabbal alamin.
Ñaan Yàlla it na mu nekk woon ci jub ak mu baax ak sunna ak topp Yàlla bu wér. Yal na Yàlla may ba ñu mën ko roy. Ñu amee te bàyyi tagg gi, tagg gi du njëriñam.
Dëgg la.
Lay njëriñam mooy ni mu nekk woon, bàyyi ko fi, wax ko fi. Ni mu bëgg nit ñi mel, ñu jéem ko te mel noonu, te bàyyi tagg gi.
Tagg gi, ndeysaan.
Bàyyi tagg gi.
Tagg gi.
Tagg moom roy, tagg gi, roy gi, roy gi gën tagg gi ca moom.
Roy gi.
Waaw, roy gi moo gën tagg gi. Roy gi mooy di ko gënal. Li muy déglu te Yàlla digle ko, sunna bëgg ko, sallallahu alayhi wa sallam digle ko, moo wax ci dund ba dem ba sàq. Ñu tegu ci yoon woowu moo gën. Yal nañu Yàlla yombalal loola nag.
Allahumma amin, amin.
Ziyaar ñëpp nag, di baal xaq ñëpp. Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may tey ñu ko déwén.
Allahumma amin.
Rafet fekk te Yàlla boole ci ay sarbin xaqiqatan.
Amin.
Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ñooy ahbaab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg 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 taarif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Insha Allah, insha Allah.
Boole njaboot Seydi Hadji Malick. Nii dañ ko defee woon, ñu baaxante ko def ko.
Wallahi, wallahi.
Ñaan Yàlla, yal nañ ko Yàlla nangu.
Amin.
Te ñu yàgg ko fekk te tal ko bi jaay Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Lii rek lan soxla woon nga tijjil ñu, ndax oustaz ma nga doon commencé jabel. Ñëpp kontaan nañu, moom ak Alxaaji Sam. Waaw. Waaw, dina ko dégg. Ah, daaw de mayoon nga leen xasida benn bayit rek, wala da ngaa xat? Dafa sutante. Dëgg la. Ah, ngañ, dëgg la, dëgg la, waaye saama ngi ci suuf, ndeysaan. Ñu ñaanal la Yàlla, yàlla na la Yàlla sàmm, aar la, incha Allah, papa. Incha Allah, bég nañu bu baax, papa. Jërëjëf, jërëjëf, yàlla Yàlla barkeel. Jërëjëf, papa. Jërëjëf, incha Allah, jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, defoon nañ ko daaw, defaat ko ren, Yàlla nañ ko fekkee déwén. Nee na ku jur, ku jënd sa canal, ku jur yërëm. Wax dëgg Yàlla, benn message bu am importance joxe na ko, mooy ñu bàyyi tagg gi te di roy. Waaw, ñu jël ko ba déwén, incha Allahu rabbi. Alxaaji Sam ca fin ba, Oustaz Jabel mën nañoo duggaat. Papa defal nañu lam ñu daan defal ca ñaari at yile, daawaati géej, daaw ak ren. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla gën a dolli wér, yal na Yàlla dolli sutura. Ma nga noonu, il est 23h21. Tey tamit nee naa ku jënd sakkanal, ku jur yërëm, incha Allah. Oustaz, ñu daje ci xasida bile, ñu dem jëli ko, Oustaz Jabel Koyaate. Waaw, Alxaaji Sam, ndeysaan, wallaay, ndeysaan, ndeysaan, wallahi, ndeysaan, ndeysaan, min, ndeysaan. Oustaz, xaaral ñu dem jëli ko, ndax ñi ngi romante. Ndeysaan. Bakkarhu zawaya. Ndeysaan. Waaw, sëriñ, ñu ngi lay ziyaarawaat.
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Macha Allah, papa dugg na, ndeysaan, ba def lam ñu defalaatal, ndeysaan.
Sama xarit.
Wallaay, ndeysaan.
Sama xarit la, sama wëllëre la.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, papa borom baax la.
Borom baax la wallahi, ku oyof la.
Lool sax.
Te itamit lu mu ko ñaan mu may ñu ko.
Ah, noonu la Alaaji Abdu moom duñ ko ci woo dara te du, ndax moom nu mu mel ginnaaw Yàlla yonent bi ñaari wuy juróom Alaaji Abdu.
Dëgg la.
Waaw.
Wallahi Yàlla ñu ko Yàlla fay. Nee na nag ñu ñaanal ko. Mu joxe ñu benn message bu am solo, mu ne ñu bàyyi gi te jël roy gi ci Mame Dabakh.
Dëgg la, wax na dëgg.
Waaw. Waaw.
Wax na dëgg, parce que loolu sax mooy illa yi sax ñuy wax ñu koy fàttaliku moom. Waaw, walaysa nafaun ala xubbin bila amalin. Fa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Donc loolu moo ci am solo.
Dëgg la.
Ñu fexe ba xool ay jikkoom, roy ko ci rek. Buñ ko defee dina baax, mais bu bés bi ñëwee ñu béggee ko, istati ko ci WhatsApp yi, ah Maam Dabakh, te bu ñu nattee sa jikko benn sax wala ñaar nekkul ci yow, loolu mbëggeel boobu amul solo.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dama daan dégg Habib Sarr mu naan wolof day jéem rek waaye day yéem waaye du jéem. Waaw, day yéem waaye du jéem.
Waaye du jéem.
Waaw, am na ci solo, Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem.
Allahuma amin, allahuma amin ya rabbal alamin. Ñu ziyaaral la yi tamit, dalalal la ci say soppay bopp, ndax yi tamit nit ñi sopp na la, bëgg na la, naw na la ci xam-xam bu sell bi. Wax dëgg Yàlla, Xaaji Jibril Ñang bu suñu maam soxna Fasi, ñoom soxna Xalima ñooñu boole woon nag, te avant loolu yi tamit suñu diggante rafet na lool. Moo tax bu ñëwee ba fii daañu fettali kóllëre gu rafet goo nga xamante ni moom moo dox ci suñu kër suñu yaay soxna Fat Si Dabax. Bu ko defee ñu doog laa bàyyi nag nga xool tey fan nga jëm ci orientation bi ñuy jox ba déwén incha allah.
Waaw, tabarakallahu, ni nga ko waxee, ziyaara d'abord xalifa bi, Serigne Babacar Sy Mansour. Ñaanal ko Yàlla guddal fanam, yokk wéram, sàmmal ñu ko.
Amin.
Naal yi mu am ci diina jeeg tariqa bi, Yàlla defal ko lu sut njortam.
Allahumma amin.
Ci kaw gudd fan ak wér. Ñaanal ko ay mboolem njaboot Cheikh El Hadj Malick, ay rakkam Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo adibul udaba, borom yaa man bihi taabal ilahu li aadamin wa bihi alxalilu najja min anniiraani.
Ndeysaan.
Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo ci yar beeg teggin wilaaya bi. Damay fàttaliku am na bés.
Oustaz, am na jafe-jafe. Waaw, ñu dem jëli waat mottali ko in. Ndeysaan, ndeysaan, mu mottali. Waaw, réseau ba la oustaz, bismillah, àggaleel.
Ndeysaan, dama ko seeti man ak Habib Dieng. Habib Dieng doomu El Hadj Makhtar Dieng la.
Dëgg la.
Ndeysaan, ñu dem ziyaare ji Pape Maodo fii ci këram bi nekk Yoff. Ndeysaan, ñu ñëw rek waxtaan, mu ñuy bégal ci góor gi.
Ndeysaan.
Mu ni ñu léegi la fi góor gi jógee, li ma lay wax yàggul de, mu ni léegi la ko Alaaji Abdu seet si.
Ndeysaan.
Wallaay, di ko bësal ay tànkam, di ko bësal tànkam, xam nga Maodo wilaaya bi, ndeysaan.
Est-ce que.
Waaw, ñaanal tam Serigne Babacar Sy Abdou, sama wasila, sama sëriñ. Gudd fan ak wér.
Ndeysaan, amiin.
Waaw, lii nag xam fan nga bëgg ñu ñëw.
Fi mu nekk nii, comme la ma la daan wax rek, wax dëgg Yàlla, daaw dama la bàyyee ci sa liberté bopp, ñu nga may ñu ba mayaale ñu la Mam Dabakh daan ziyaare ma Mam Seydi Aboubacar 4 4 4 lixlaas yeeg 12 jawhara ya. Tey ba tey ñu ngi koy déglu rek, nit ñi ñëpp di ñu ko laajaat. Kon dañ lay bàyyi ci sa indépendance bopp ak sa xam-xam bu rafet, foo ñu jox ci foo ñu dem rek ñu topp la incha allah.
Waaw, moom day xanaa. Tabarakallahu, ñëw rek tuuti ci góor gi. Moom fa tabarakallahu, fi mu jaar ci daal ñetti mbir laay tënk waxtaan bi xam.
Dëgg la.
Mooy Cheikh El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh, Yàlla daf ko defal ñetti mbir daal. Bi njëkk mooy ni mu mel ba tey kenn dootu ko fàtte. Radiyallahu anhu. Mooy xasida sëñ maam bi nga waxoon sànq, borom daara yi. Bi mu ko jooy noonu.
Wallahi.
Daf ko tuddee sayyidul xawmi. Ñun ko lu tax? Mu ni xaadimu.
Est-ce que.
Laqad xaaba, làqu na. Laqad xaaba, fàddu na, an naa ci ñun. Sayyidul xawmi, sangu nit ñi. Mu ni kii moo doon sangu jamono.
Est-ce que.
Moo tax dama dégg ci xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour mu ni Cheikh El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh bu demee àllaaxira dina fekk ñu ko fa gën. Ndax rasulullahi mi ngi fa.
Wallahi, wallahi.
Mu ni waaye ba mu demee àllaaxira ba adduna di tukki, kenn du fekkati barzaq gën ko.
Est-ce que allahu
Waaw, loolu, waaw,
Ndeysaan.
Loolu moom boo demee ci xasida yaa sayyida saadaati bu Cheikh Al Hadj Malick Sy Maodo, moom it bi mu def ci moom. Waaw, wax na ko lu mel noonu, yaay sangu tey ak ëllëg.
Est-ce que
Waaw, wan na ni ko kenn du la fekkati àllaaxira gën la. Waaye boo fa demee fekk fukk fa gën, ndax Rasulullah mi ngi fa, Cheikh Tidiane ak Cheikh Al Hadj Malick.
Ndeysaan, est-ce que
Waaw, moo tax Habib, naa la nettali lu yéeme ci moom.
Ndeysaan, ñu ngi lay déglu.
Dafa ba mu génnee àdduna, dafa am benn jigéen ju baax, dañ daje Tiwaawoon, gàmmu Tiwaawoon, xaw na yàgg tuuti. Ndaw si mi ngi sax Europe actuellement, mais bés bu ne dina sikkar lu bari ci salaatal faati, su ma juumul 12 000 salaatal faati. Te tey bu la romboon doo ko fooge.
Allahu akbar.
Dem na bu tëddaan guddi dañ koy wan lu bari, moom ci boppam moom moo ma ko nettali. Ndaw si mu ni ma dama mu ni le 14 septembre, maanaam 13 septembre, ci veillu 14 septembre 1997 ba góor gi di làqu. Mu ni dafa tëdd gént daal, ñu ni ko Yàlla dafa war a wàcc Sénégal. Xam nga wax bu yéeme nag. Nee na mu tiit ni waaw, Yàlla nu muy wàccee? Yàlla nu muy wàccee Sénégal? Nee na daal mu tiit, yeewu, jàpp, julli. Nee na ci ëllëg sañu tàggee góor gi.
Allahu akbar.
Mbir mi yéeme ci moom nag. Ma ne ko pourtant du luy yéeme, moom jëm moom Yàlla du wàcc. Mais buñ nee na Yàlla day wàcc, mooy yërmandeem rek.
Dëgg la.
Ndax ba ñuy firi istawa ala al arsh, boo demee ci xaasiyatu sawi ala tafsir Jalaalayni, dafa ni al istiwaau maalum wal kayfiyatul majhul, waaye nag wa su'aal anhu bidaatun. Yàlla dafa yemoo asamaan, mooy yërmandeem rek. Ma ne ko pourtant góor gi ñaanoon na moom buy génn àdduna Yàlla assisté ko. Moo alaajab doo ko bind de, li ma wax du lu ma créé wala dara.
Dëgg la.
Dafa ni iza mu alaajab doo ko bind, mi ngi ci diwaanam. Iza jaa azrailu lirruuxi qaabidan fa kun bi latifan ya ilahi bila qahari. Tawalla ilahi nazaa ruuxi. Kon kañ leer na. Tawalla, Yàlla na nga méngoo yow ilahi, yow sama borom, nazaa ruuxi.
Est-ce que
Maanaam Ahmed Bouchra. Maa ngi nuyu Cheikh Tidiane Ndiaye Bouchra. Ahmed Ndiaye Bouchra way na, wax na benn xasida boo xam ne nee na am na ñoo xam ne bu ñuy génn àdduna, Yàlla du yónni malakul mawtu, Yàlla ci boppam mooy jël seen ruux. Moo tax moom ñaanoon na ko tawalla, Yàlla na nga méngoo ilaahi, yow sama borom, nazaa ruuxi. Ala jab day wax de.
Waaw.
Mu teg ci wa xaffifan lana sakaratul mawti fi kulli ma yusri.
Ndeysaan.
Donc géntam ba ak lii de, ma ne ko ah, amaana Yàlla ñaanam bala nangu.
Dëgg la.
Koo koy benn. Ñaareel bi mooy Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh radiyallahu anhu. Man li ma bëgg ci nit ñi roy gi mooy ñuy roy jéggaleem ak jëllaleem ak muñam.
Ndeysaan, dëgg la.
Cheikh El Hadj Mahamadou Mansour wax na ko ca kaafiya ba. Ni ko yow Abdou, yëgal ni wa sabru wala afu wal ixsaanu min chiyamin turdil ilaha wa lil xayraati tugrika.
Ndeysaan, est-ce que
Mi ngi ko tàmbalee Abdul Aziz agnil qalba usika.
Wallaahi.
Siyatan anka tashfi kulla ma fika. Mu ni ko wa sabru, yëgal ni muñ. Boo muñee ba noppi, wala afu ngay baale. Boo baalee ba noppi, wal ixsaanu nga teg ci rafetal. Min chiyamin bokk na ci jikko yi nga xam ni turdil ilaha day bégloo Yàlla.
Ndeysaan, est-ce que
Wa tugrika, na ngay xiirtal sa bopp lil xayraati ñeel bépp yiw. Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh radiyallahu anhu. Lii genn góor ma ko nettali, su ma la waxoon turam nga xam ko. Bokk na ci ñuy jiite wadifa fii ci zawiya Cheikh El Hadj Malick ci Dakar.
Est-ce que
Mu ni ma doom, dama daan tux. Chauffeur laa woon. Maa doon dawalal Elisabeth Diouf. Nee na am jamono góor gi amul chauffeur. Nee na Elisabeth Diouf boole ma ak moom, détaché ma ci palais bi, yóbbu pour mooy dawalal Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh.
Ndeysaan.
Nee na boobu ma nekk ndaw di tux. Nee na bés nag góor gi di tukki tukki bi sori, moom Alaaji Abdu, ànd ak góor gi Moustapha Diop. Fa tabarakallahu ak yeneen mag. Nee na ñu dox ba ci yoon bi. Nee na maa ngi dawal, mais maa ngi mar tux, mar tux ba tabarakallah.
Est-ce que ndeysaan.
Nee na daal ci sama xel maa ngi naan cey su ma mënoon jàdd fenn ba tux.
Ndeysaan.
Nee na dañu jékki-jékki rek, góor gi ni ko gaareel. Mu gaare. Nee na mu gis góor gi am lu mu dee, Pape Moustapha Diop wàcc ci oto bi. Ndeke boobu Habib.
Waaw.
Sa maam Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh dee na góor gi Moustapha Diop ni ko: ndax xam nga chauffeur bi ban xeetu cigarette lay tux?
Oh.
Nee na mu ni ko Camélia. Ci boobu jamono góor gi ma ko nettali, Diop la sant, mi ngi fii di ma dégg.
Est-ce que.
Nee na mu dem jox ko ni ko jëndal ko paquet.
Ndeysaan.
Léegi nag man wàcce ma, ma yeesal mel ni kuy julli julli lu nga may ko moom mu tux ba xolam sedd, ndax bugguma yóbbaale àq.
Oh là là.
Nee na ba góor gi demee di yeesal di dawal ñaari rakk ci benn taatu garab. Nee na bu góor gi Moussa Diop ñëw dee ko ni ko góor gi dafa xam ni da ngay tux. Te ci yoon bi yépp mi ngi daw, yoon wi yàgg.
Ndeysaan.
Mu ni woon naa la jëndal lii nga tux, waa ji yuuxu.
Oh.
Ni kii moo baax.
Allahu akbar.
Waaye nag yëgal ni ko ni li ma ko mën a fayee tey ci jëfam ju baax bi mooy bés ni ki tey bàyyi naa tux.
Allahu akbar, wallahi.
Mi ni ma doom ci laa ko bàyyi ba léegi maratuma ko.
Ndeysaan.
Nee na dañ ci teg weer, góor gi jox ko wérd. Ba tey bokk na ci ñuy jiite wasifa fii.
Ndeysaan.
Ci zawiya Cheikh El Hadji Malick, góor gi Jóob la sant, su ma waxoon turam ñëpp xam ko.
Est-ce que ndeysaan.
Koo koy Mawlana Cheikh El Hadji Abdoulaye Sy Dabakh. Am na ci waajoo xam ni ba may def recherche ci moom ci thèse bi ma def ci moom fii ci université Cheikh Anta Diop, dañ ma tettal ma seeti ko. Mi nu ma doom li ma booleeg El Hadji Abdou, man dama ñëwoon Dakar. Ma nekk ci xat-xat, ma am ku ma tafu fii ci marché Gueule Tapée.
Ndeysaan.
Nee na gars yi gis ma dàq ji ma, ñii ñi ngi yor yat, ñii ñi ngi yor dàll. Nee na may daw di daw, xaw ma fu may dugg, ma jékki gis benn bunt bu ubbeeku rek ma dugg. Ndeke kër El Hadj Abdou la fii ci pop bi.
Dëgg la.
Nee na Yàlla xéewale ma tam jour boobu ma fekk góor gi toog. Moom tabaarakallah El Hadj Abdou toog. Nee na ma tëb rek daw. Rek ni ma nee cëpp rek làqatu ci ginnaawam. Nee na boobu góor gi gisul, mu ni Abdou Dieye kookan la? Mu ni ko papa, kii de ab sàcc la bu ñuy dàq ji. Mu jékki-jékki mbooloo mi dugg ci kër gi jàkkaarloog El Hadj Abdou.
Ndeysaan.
Ñi yor yat, ñi yor dàll, ñëpp teg ci suuf. Mun leen lu xew? Ñu ni ko papa dara, ñaanal ñu. Mu ni déedéet, kii sama ginnaaw lan la? Am ku ni ko kii kat dafa sàcc sama kalpe. Maam Abdou ni ko ñaataa ne ci kalpe bi? Mi ni ko nangam. Alaaji Abdou ji làmbu poche bi ni ko ñaata nga jëndeewul kalpe bi? Mi ni ko nangam. Mu jël lépp delloo ko.
Delloo ko.
Ni ñoom Pam Maxtaar dugal leen ko, sang leen ko, tabaarakallahu, bàyyi ko ci kër gi.
Ndeysaan.
Nee na mujj na kooku tey muqaddam la ci tariqa bi, mi ngi joxe wér, kookoy Alaaji Abdou. Wa bi xaylihi wa bi xaylihi jarabal wara wa liman ajaabu naylu xayri maraami.
Wallahi.
Ci yonent Yàlla Muhammad. Fa tabaarakallahu, kii mooy Alaaji Abdoulaye Sy Dabakh. Gis nga ñii ñëpp nga xam ni mbaaxam, yiwam moo tax tey ñu defaru. Am na koo xam ni dafa génn réception gàmmu Tiwaawan, di dem ci tànt ba, waa ji ànd ak moom sañse, ndeke waa ji sàcc la.
Ndeysaan.
Waa ji dugal poosam, góor gi yëg ko. Waa ji mu ni mam Abdou waññaar loxo bi, ni ay man de tàkk naa. Nee na fekk góor gi mi ngi jël loxo bi waññaar ko, dugal ko ci beneen poche bi. Téye ko ndànk nag ni ko li ngay seeta ngi fii, waaye gaawal.
Cey ak a baax.
Koo koy Mawlana Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh, ci baax bi, ci yiw bi. Radiyallahu anhu.
Ndeysaan.
Moo tax yooyu daal mën nañ ko ci nettali.
Dëgg la.
Exemple yoo xam ni tey nag nit lu mu xam ci nit weer ko, lu mu xam ci nit ci lu bon wax.
Surtout.
Waaye Alaaji Abdou ngi noonu, radiyallahu anhu. Kii mooy doomu Seydi El Hadji Malick.
Ndeysaan, dëgg la.
Sëñ Babacar Habib, sa maam sëñ Babacar jóge na Ndar. Ñëw di seet si Cheikh El Hadji Abdoulaye Sy Dabakh, ñëw di seet si Cheikh El Hadji Malick baayam. Nee na boobu Alaaji Abdou ngi am 3 weer ci zahir, ndax ñoom duñu nekk xale.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye rek mi ngi am 3 weer ci zahir, mi ngi fekk Cheikh El Hadji Malick mi ngi baagante ci perong bi, mi ngi téye Alaaji Abdou mu nekk liir, mu koy woy naan ko yaa uddati fi shiddati in lam takun anta faman yunqiduni min arrada ya saaxib alfi'li alxasan tuuba liman baata bikum musharradan an ilwatan.
Ndeysaan. Wallahi ndeysaan.
Yaa uddati, yow sama ndëgër laay. Yaa uddati, yow sama yaakaar.
Ndeysaan.
Yaa uddati, yow sama wéeruwaay. Alaaji Malick laa wax de, yaakaaru gaa yi.
Dëgg la.
Mooy wax doomam Alaaji Abdu 3 weer ni ko yaay sama dëgër laay fii shiddati, ci samay tartar. In lam takun anta, budul yow maam Abdu, fa man ana kan yunqiduni, moo ma mën a xettali bi ne radaa ci alkande gii ma dal. Fekk tekkiwul alkande alku mooy lan, dañ ma dénk diine ji, mbokk geeg tariqa bi istiaara la.
Dëgg la.
Te ñett yooyu sudul fa man an budul yow. Fa man Ni ko yaa saaxibal fi'l al xasan, yow borom jëf ju rafet. Waaw Habib, koo xam ne juddoogul ba jëf, nga ni ko borom jëf ju rafet te jëfagul.
Borom jëf ju rafet.
Waaw, teg ci nag tuuba li man baata bikum. Tudd naa texe képp ku bokk ci sa génération yow Abdou.
Ndeysaan.
Moo tax góor gi Ceerno Saydu Nuuru daan wax abudu yomal qiyaam yaa ñu nar a tardel, ndax booy dem aljanna bëgg nga koo romb yóbbaale ko.
Ndeysaan, est-ce que wallahi.
Ko koy moo tax caatam ci zaahir maam Ousmane Sy. Yal na ko Yàlla yokk wér.
Amin, amin.
Nettali na ma, nee na Alaaji Abdu ci mujj dundam moom daf ko jege woon moom maam Ousmane. Nee na am bés fii ci pom bi ñu xadara ba noppi. Àjjuma wadifa, suñu noppi wan nag góor gi da daan waxtaan. Waaye ba ñu xadara wadifa ba àgg ci juróom-ñaareelu peru jawharatul kamal. Nee na Alaaji Abdu yuuxu am baat yu mu wax.
Est-ce que
Nee na xaal daal ba ñu paree góor gi waxtaanul sax, ñu dugal ko ci pantare bi. Ba mu demee ba dal mu woo maam Ousmane ni ko maam, mi ni ko si, mi ni ko sànq dafa am lu ma doon wax, mi ni ko waaw ma bàyyi ba ñu àggee ci juróom-ñaari peru jawhara da nga yuuxu. Mu ni lan laa doon wax? Mi ni ko da nga ni man Abdou ku ma yaakaar àllaaxira Yàlla du tas sa yaakaar.
Ndeysaan, est-ce que
Ak la muy modeste yëpp mu sëgg ni ko maa ko wax. Mi ni ko waaw. Nee na góor gi sëgg 5 minutes siggi ni ko inchaa allahu, inchaa allahu, inchaa allahu.
Ndeysaan.
Waaw, kooku nag kooku El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh radiyallahu anhu, suñu góor gi Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Wallahi. Amin, amin, amin.
Waaw, ci barke yonent Yàlla Muhammad. Waa Habib.
Allahuma amin. Ah, en tout cas de Yàlla xam na ni yii jàngee nañ ci lewet, mën a jégale waa sa bopp, ragal Yàlla.
Waaw, wallahi wallahi
Wallahi, ndax lii tamit day baax ñun ñu koy xamit. Waaw.
dëgg la.
Waaw, lii day baax ñu koy xamit. Te yéen yi tamit boole ñu koy fàttali, ñëpp a ngi xerawlu fi mu nekk nii, jox na danoo xerawlu di déglu di teey.
Wallahi, wallahi. Bi ci des bi ci des tam xam nga tey Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Dabakh ku yewoon dënn la.
Wallahi.
Waaw, dafa nekkoon waasi sadri, layyinul jaanib la woon, mutaxalliqan bi axlaaqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi aqwaalihi wa afaalihi wa muaamalatihi min gayrihi.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Moom Alaaji Abdurahiman la woon bi ibadillahi taala bila istisnaa, koo xam ne da nga daan am yërmande ba am yërmande ci xorondom.
Ndeysaan. Wallahi.
Mës nay jàpp Pam Maxtar Kebe, nee na mu dagg jàppam dem, ndeke dafa am benn xorondom boo xam ni gis na ni dafa réer ak mbokk xorondomam ya mu àndal melentaan. Mu dagg jàppam gide ko ba mu dem, mu continuer jàpp.
Est-ce que
Mu teg ci ni leen ku Yàlla dénk lépp nga war a bàyyi xel lépp, kon Yàlla lépp la ko dénkoon.
ndeysaan, dëgg la.
Waaw, gis nga ci jamonoy Abdou Diouf amoon na fi bekkoor bu metti Habib. Abdou Diouf woote ni kat bu doon sago daal ñu ñaan. Mu ni Abdou Diouf nag da loolu mën na ne, waaye nañ ko yëgal mboolem kilifa yi ci lislaam bi yëpp yi fi yi nekk ci Sénégal.
Ndeysaan.
Wax ko waa église bi ni ko nag nañu tëj bépp bërëb boo xam ni bërëbu caaxaan, danse gi yeeg boîte yeeg lépp nañ ko tëj.
Ndeysaan.
Buñ ko tëjee mu ñaan. Ba mu ñaanee ba noppi def tawassulam.
Waaw.
Dafa am baat bu mu ci teg Habib, dafa ni Yàlla bu dee man Abdou maa tax sama mooy Yàlla moo tax yow Yàlla nga téye taw bi, Yàlla na nga ko wàcc.
Oh. Ndeysaan.
Ci saa si mu taw taw bu metti, ndox mi bari, ñëpp naan Abdou, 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 Abdou. Mu woo Mansour Mbaye ni ko andil ma rajo bi, ni leen man Abdou aw ma ndox, Yàlla am ndox.
Yàlla am, ndeysaan.
Mu ni leen ba ma soxlaa julli léegi Abdou Aziz Mbaye laa ni na ma rootal satala bi ma jàpp, kon aw ma ndox, Yàlla am ndox. Radiyallahu taala anhu ci mbaax mi ki yiw bi.
Ah, man ni loolu est-ce que donnuwu ko bi ne ko Abdullah Abdou, est-ce que donnuwu ko ci wayu juróom ba mu ne abdun zalilun faqirun xaashiun.
Waaw, faqirun, waaw, wajilun zu jazaan asifun yallahu ak fële fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan dalilan xaqiran mustaisan li shiddati.
Wallahi. Mawlaaya ndeysaan. Wallahi. Li shiddati, ndeysaan.
Moo tax loolu daal. Te nag maam Alaaj Mansour waxoon na ko wa haythu kunta fa qarrib lil janaabi axan yaxuddu fi llahi awqaatan yuwaasiika yaxtaaju kullu jalisin min mujalasatin min almajalisi faxtar man yuwaaxiika wa man asaa fa saamixu wasil abadan min qaatiin haatikin bilqadfi yarmiika.
Aha. Ndeysaan. Wallahi. Dëgg la. Wallahi, ndeysaan.
Waaw, fa tabaarakallah xaafuuka fi llahi tawqiran li xurmatikum fama raaw xaqa baarikum wa baarika. Loolu daal mi ngi ci beneen bi tam mahabbatuhu li Sallallahu Bëggoon yonent Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi, wallahi, wallahi.
Abdou Aziz Mbaye mii day nettali ni léeg-léeg nga fekkan ko mu feebar, sonn lool.
Ndeysaan.
Nee na waaye bu ñëwee yor maj mu xasaayid ci loxoom, tàmbalee tagg yonent bi mu wër. Moo tax wax na ko: inna xubba nabiyi xaalata laxmi wa idaami waddama duuna riyaa'i.
Wallahi. Yaay, ndeysaan.
Yaa asuli fama li hindi nasibun fi fuaadi daani wala maylaa'i. Dem ba ci biir ni xamru shawqin.
Wallahi.
Ay sàngaray cofeel, man daa xawu ki ko mos laa yubaali man ataa laa'iman.
Dëgg la.
Nee na ki ñëw dikk di ma yedd man Alaaji Abdu ci bëgg yonent Yàlla Muhammad, nee na dafa mel ni ku mandi. Nee na ku mandi da ngay bàyyi ba mandi te bi rees nga wax ak moom, ndax booy wax ak moom du la dégg. Mu ni man mandi naa ci bëgg yonent Yàlla Muhammad te dootul rees ba àdduna tukki.
Sallam, ndeysaan.
Waaw, radiyallahu taala anhu. Boobu cofeel moom la amoon ak shurafa yi, sopp leen, bëgg leen, fu mu daje ak ñoom laajal leen seen hadiya maam.
Maam.
Ala nabi yaxtarimu xurmatahum wa azimu acraadahum wa sallimu lil Mustafa jaddihimi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ya qawmi azimuhumu gadan ida aradtumu min allada an taslamu min hawli yawmi al aywami.
Wallahi.
Radiyallahu anhu. Donc loolu nag, loolu tamit mën nañ ko seedeel.
Seedeel wa ak dangaa dugg ci surafa yi, ma dem ci seen maam na Tijaani ak lam ko jooyee ci yaa faasu boobule, macha Allah, sànq rek dama koy déglu, sama yaram bi di daw.
Wallahi.
Wallahi.
Dafa ne yaa faasu. Yow faas tuubaaki.
Ndeysaan.
Faas, yow am nga chance, tuubaaki woo naa sa texe, yow faas.
Ndeysaan.
Xaqan, li may wax amul sikk, yow faas texe.
Ndeysaan.
Xaqan xassaki llahu Tafaddulan, Yàlla jagle na la ay ngëneel.
Killaahu.
Yaa faasu tuubaaki, xaqan xassaki llahu tafaddulan waxtiraaman ak i xorma min mazayaahu, ngir zawiyey Cheikhuna Tijaani ya nga xam ne ña nga faas.
Dëgg la.
Léegi nag mu dem ba ci biir ni ba mu ziyaara Cheikh na Tijaani bay ñibbi, mi ni ko war xal bu baaxit laa yufaariqukum.
Wallahi, wallahi.
Man sama jëmm mooy ñibbi Sénégal ak Jaksaaw, waaye sama xol bàyyi naa ko faas.
Ndeysaan, ndeysaan, wallahi.
Radiyallahu taala anhu. Xam nga am na ci beneen tam boo xam ne way na Cheikh na Ahmad Tijaani: yaa man ala kulli Kama ala farqadaani.
Kulla cheikhi, wallahi. Wallahi.
Yow mi nga xam ne féete nga kaw mboolem sëriñ si, kama ala farqadaani, ni ki ñaari biddéew farqadaan nañuy branché mboolem biddéew yi, yow noonu ngay branché mboolem képp koo xam ni sëriñ nga.
Ndeysaan.
Yow Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Moo tax Cheikh na Tidiane daan na wax ni mboolem fuyudaat al rabbaniya al ilahiya yay jóge ci xadaratul ilahiya, Sallallahu alayhi wa sallam, sama maam a koy taataan, bu jógee ci sama maam nee na dem ci yonant yi, bu jógee ci yonant yi kenn du laal, man maa koy taataan séddale ko mboolem awliyaaw.
Oustaz. Oustaz, ma jox la lii nga xool ba xam yaa man ala bi. Waaw.
Waaw, moom de Alaaji doo ko way Cheikh Tidiane.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ma avant que tout. Buñ ko toppee duñ fi jógee, waaye dama ci doon barkeelu rek mu dimbali ñu. Yaa oustaz, dem na ñu mottali, ñu mottali yaa man alaaji réseau ba. Ndeysaan. Li anna shay qazaqani min faydihi. Ndeysaan. Waaw oustaz, dafa dagg. Waaw, xasida bi laa doon mos.
Waaw.
Macha Allah, wallahi.
Radiyallahu, dem na bani li anna cheikha saqaani min faydihi bil banaani.
Bil banaani.
Waaw, mu ni Cheikh na Ahmad Tidiane, li anna cheikha, sama sëriñ, saqaani, man ma nandal ci leeram, man Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh.
Ndeysaan.
Min faydihi, ci ay bëbbam, bil banaani, ci catu baaraamam. Nee na Cheikh da ko feeñu yaqadatan, jël baaraam bi mu sex baaraamu Cheikh na Ahmad Tidiane, ci la ko nandalee leeru salaatul faatiha.
Est-ce que ndeysaan.
Cheikh saqaani min faydihi bil banaani.
Bil banaani.
Moo tax gis nga bu daan wasifa, baat bi day jóg ca kaw, du ko bàyyi kenn.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, da ngay gis baat bi di jolli ca.
Ndax rek yëg ni taalibi Cheikh Ahmed Tidiane la radiyallahu anhu, moom Alaaji Abdu.
Wallahi, macha Allah.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal. En tout cas de am na solo de. Allahuma amin, allahuma amin. Ndax yii tamit day yokk suñu pas-pas, di yokk suñu cofeel. Waaw, xam ni bokkuñu ci lu doyadi, luñ bokk yëpp yu kawe la. Waaw, te nit ñi tamit doonoo namm yi, donte absence am na, waaye yi tamit mise à jour yi nga ñuy defal day am lu ñuy defaat.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ndax moom Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu mooy nit koo xam ni, du ma wax ni amul noon, ndax nit du ñàkk noon.
Dëgg la.
Waaye du ma wax tam amoon na unanimité. Waaye ñëpp ko bëggoon.
Ndeysaan, dëgg la.
Loolu Yàlla defal na ko ko ba tey. Gis nga Habib, réew mi bu jàqee, ñu ni nañu teg kasetam.
Dëgg la de.
Waaw.
Ba tey.
Yàlla ko ko defaloon.
Ba tey, ndeysaan.
Bi ci des tam mooy alaaxam bi mu amoon ak ay magam. Rawatina sëñ Babacar.
Sëñ Babacar, wallahi.
Sëñ Habib.
Sëñ Habib.
Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, mais rawatina Cheikh Al Khalifa sëñ Babacar Sy.
Wallahi, wallahi.
Waaw, am na ci boo xam ni dafa gént Cheikh Al Khalifa. Parce que loolu sax mooy sababu li tax mu bind xasida boobu. Dafa gént Cheikh Al Khalifa, Cheikh Al Khalifa ni ko, parce que réception ziar général 1994. Alaaji Abdu dafa xaal mu ni man Alaaji Abdu Sy Dabakh, su képp kuñ am soxla ñaan ci barke Sëriñ Babacar Sy, jaarale ko ci sa cofeel, soo demee ci raw doom ni ko yow sëñ Babacar Sy, ci barke bi la Alaaji Abdu bëgg, Yàlla nag ma fajal aajo. Mu ni 3 weer bu fajuwul ñëwal poñe ma.
Ndeysaan.
Ci la bindee yaa sayyidi yaa abal mansuuri jitukumu azurukum irtaji xufraana zallaati. Dem ba ci biir ni ko ma zaarakum ahadun yashku xawaijahu illa wa naala munaahu duuna ribaati.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, ma zaarakum, amul kenn ku lay ziar yow Babacar, yashku di tawal xawaijahu ay xaajoom illa wa naala munaahu. Waaw, xoolal rek fële tam mu tagg ko yaa warisal qutbi ak maamam te wuutu sa baay.
Wallahi.
Cheikh al machaayixi fi lislaami duuna faxar.
Wallahi.
Xalifatu cheikhi wal muxtaari yaa fi di mbër.
Wallahi.
Yaay fajal diine ay daanam te ñëpp la war.
Dëgg la.
Tuus leen te bàkk ko bil am daaxi moo ko yeyoo dam sajji gaa ngi te tës bit moo di mbër mi ko jar.
Mi ko jar. Ndeysaan.
Ba muy tagg maam Alaaj Mansour Mbagam dafa ni inni xalaftu bi rabbil bayti wa tuuri.
Wallahi. Wallahi.
Maa in raaytu fatan fiina ka
Mansuuri. Man jàngam moon moo ma yëm, arabam, façon arabam daal, macha Allah.
Xam nga arabam, sëñ Babacar danaan wax ni fatxu mooy ku ñu ubbi.
Ndeysaan.
Maanaam koo xam da nga jàng tuuti rek Yàlla ubbi la, nga mokkal loo xam ni sax jàngoo.
Dëgg la.
Sëñ Babacar ci boppam moo ni fatxu ci ñaari nit laa gëmee ne am na, muy Alaaji Abdu ak sëñ Abbas Sall bu Louga.
Est-ce que
Sëñ Babacar da ko wax ci làmmiñam. Nee na ci ñaar laa gëmee fatxu. Sama rakk Abdu ak bu Abbas Sall sa Louga. Xoolal ba muy tagg sëñ Babacar, xoolal, xoolal, xoolal uslubu way bi. Fa min al buxuuri ixtartu baxra al kaamili.
Ndeysaan.
Li kamalihi fi madxi cheikhin kaamili.
Wallahi, ndeysaan.
Moom wayam da nga koy dégg rek daanu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, da nga koy dégg daanu, xam ni ndax Yàllaa ko teel a.
Dëgg la.
Alaaji Abdu.
Maanaam xam nga nee nañu bu wax ja neexee, maanaam xol ba neex na, xol ba, xolu ki koy wax neex na, moo tax mu génn moo yim gën a bëgg. Wallahi.
Am na benn xasida bu mu way Cerno Saydu Nuuru Taal ni wa wassaakum min qabl amri walidi yaqulu lakum daawi sawaaji. Gis nga mi ngi ko wolofal bi Wa taktubu ayati min Allahi taaliban wa asmaauhu alxusna li tabra'u illati.
Est-ce que ndeysaan.
Maanaam bu daan fekk ndax dafa xiiba ba muy nekk ndaw. Yàlla dogal nag Cerno Saydu Nuuru radiyallahu anhu, bu maam Abdou feebaraan, moom la Cheikh El Hadji Malick di ko wax woo dalal saafara baay bay ni kat jamono ya may feebar nekk ndaw, man Alaaji Abdu, sam baay Cheikh El Hadji Malick daa ma bindal dara, Cerno Saidu Nuuru la daan woo ni moo tax mu ni wa taktubu ayatin min Allahi taaliban wa asmaauhu alxusna li tabraa illati.
Ndeysaan.
Radiyallahu taala anhu. Ànd nañ moom ak Cerno Saidu Nuuru bu koy nattu ak maqaam ak daraja bi mu am yëpp, ni ko summil sa yére jox dof. Yére bi mu jiitaloon mu summil ko solal dof bi. Maam Habib ni lii naa ko bind ba.
Génération yi ñuy ñëw xam ni kenn du sama mag gi.
Dëgg la.
Ni ko fa bëxin bëxin yaa sayyidi wa malaadana.
Wallahi.
Man kaana xaatima asrihi wal baari ajaban bi bidaati malikin wa imamina.
Ndeysaan.
Ni'ma alfata man xaaza kulla faxaari.
Wallahi.
Limla wa anta walidu maliki cheikhina. Daaka alladi huwa umdatu l axyaari. Fa tabaraka allahu.
Ndeysaan.
Waaw, fa bëxin bëxin yéemu naa, kaay leen yéem le ma yaa sayyidi, ci yow sama sang, wa malazana, yow mi suñu làquwaay. Man yow Alaaji Abdu kaa man Alaaji Abdu bi nga xam ni kaana nekk na xaatima asri. Mooy xaatimu jamonom ci tab wal baari, giñ naa ko ci Yàlla mi yett jëmmu jaami. Ajaban, kaay leen yéem ne ma bi bidaati malikin, ci dogitu Cheikh Alhaaji Malik bi.
Ndeysaan.
Ni'mal fata, ak a neex as jam ku mel ni Alaaji Abdu. Man ka nga xam ni xaasa làq na kulla faxaari, lu nit di puukare woo ci wilaaya, ci juddu, ci xam-xam, mi ngi ci Alaaji Abdu. Moo tax góor gi Alaaji Gasama bi nekkoon rajo Sénégal. Am nañu ni Mam Haadi, waaw, Mam Haadi way na ko wolofal, mais bayit bii ma lay wax. Góor gi Alaaji Gasama nekkoon rajo Sénégal. Moo ko way, ku maanaam ku xam lii nga xam, ku am lii nga am. Mbaa mu xam lii nga xam, du mën lii nga mën, ndax du doonuk mayam.
Mayam, est-ce que.
Loolu am nañu ni Mam Haadi déedéet. Mam Haadi dafa ni ko sëtu Demba Dama pencu sunna.
Bunna.
Lu dul sunna bon na, lu bon bul ca jëm.
Ndeysaan.
Dem ba ci biir ni bu fekkoon sëriñ si dañoo doon wurus, damay wax ni Abdullah fi gis muy ngalam.
Ndeysaan.
Ki ko ni ku am lii nga mooy bari na ku am lii nga am. Mooy am juddu bi nga am, mbaa mu xam lii nga xam, xam-xam bi nga fi am la fi nit ñi am. Waaye mënuñu li nga mën. Ndax du doonuk mayam, li mayu Yàlla la.
Dëgg la. Ndeysaan.
Wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yashaa'u wallahu dhul fadlil azim. Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Allahumma amin, allahumma amin. Ah, en tout cas oustaz, wallahi bég nañu, bég nañu. Xam nga li naan, parce que da nga koo wax ci sa biir wax, maanaam jàngu tuuti dégg ci lu bari. Waaye waxtaan bi gàtt na, waaye mu ngi mel ni danoo toog ci jotaayu journée. Wala ndax xam naa ni xiifoon na ni lii tamit, te yi tamit guddi na, waaye man màng nañu lu bari. Waaw, màng nañ lu bari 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 bari. Wallahi suñu fierté ngeen nag, wax dëgg Yàlla. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Dañ leen di suivre chaque fois ci Malikia TV ak yeneen programme yi ngeen di def, mais wax dëgg Yàlla sag ngeen daal, ñun daal dañ leen di bëggee chaque fois.
Wallahi wallahi, jërëjëf. Ñu nit ñi ngi lay déggee Habib, ndax yow ba ngay nekk ndaw nga sopp diine ji.
Ndeysaan.
Sopp tariqa bi. Waaw, suñu relation yàgg lool, tabaarakallah.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Ndeysaan, maa ngi tiim benn xasida boo xam ni ba mu demee ziyaara ji ca Touba.
Est-ce que.
Fekk fa mbokkam ba axuhul karim Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke. Mooy ziyaaram bu njëkk Touba.
Ndeysaan.
Radiyallahu anhu, boobu mi ngi ànd ak Thierno Saïdou Nourou, moom ci lay nettali ba ko tubaab bi woowee.
Moom da
ko doon def Touba. Ndax bu fekkoon maanaam clergé bi nekk Dakar dafa gisante clergé bi nekk Ndar, ñu tëju, ndax bu ñu génnee di nga leen laaj lan ngeen doon wax. Waaw, ndeysaan, am na ci benn xasida mi ngi ko def ci góor, maanaam ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Ba mu demee Touba ba julli fa jumaa. Ni nag julli naa ci ginnaawam. Maa ko liqaamal sax. Nit ñi ni képp ku bëgg lu baax kontaan nga ci.
Kontaan nga ci.
Nit ñi nag xaw ma dina leen neex wala du leen neex. Ba mu paree ca àjjuma boobu dafa bind benn xasida ci góor gi Abdoul Ahad Mbacke. Mu ni minni ila ibnil aarifi sunni.
Ndeysaan.
Xadimi shafii al wara al mbakki.
Oh.
Najli habibillahi Abdul Ahad. Waarisi sirrihi bila taraddudi.
Ndeysaan.
Mais xam lii neex na de.
Dëgg la de, wallahi torop.
Dégg nga góor gi de. Maa ngi def sama xasida bi ci al aarif. Maanaam ki xam Yàlla ki as sunni.
Ndeysaan.
Tànkam ci sunna. Kii may wax xadimi shafii al wara. Mooy serviteur u kay rammu jaam yi, muy yoon ci Yàlla Muhammad al Mbakki.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sosoo ca askanu Mbàkke. Najli habibillah, kii may wax di Abdul Ahad Mbàkke mooy doomu soppe Yàlla ba. Muy Serigne Touba. Kii mooy kan? Ñu ni ko kan ngay wax? Mu ne Abdul Ahad, Abdul Ahad. Mu ni waarisi sirrihi, kii moo doon ay mbootu baayam bila taraddudi, te amul benn sikki sàkk.
Ndeysaan.
Xasida beneen tam def na ko ci góor gi Abdul Qadir Mbàkke bu Cheikhul Khadim.
Cheikhul Khadim.
Ba mu génnee àdduna mu ni qad raaxa Abdul Qadir Mbakki. Maanaam ila rida xaaliqil Ali.
Ndeysaan.
Kaana naqiyan aaliman sunniyan wa xaaifan bi rabbihi madiya.
Ndeysaan.
Ci mooy Alaaji Abdou Aziz Dabakh.
Macha Allah. Ah, jël na boor bu nekk, jël na boor bu nekk.
Bokk ci.
Ndeysaan.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal. En tout cas wax dëgg Yàlla, en tout cas daal oustaz, kontaan nañu ci orientation yi ak fàttali yi. Wallahi alazim, bëgg nañu di jégalu yi tamit guddee bi. Waaw, waaye tamit.
Alaaji Abdou, boo ñu woon fajar ñu wuyu la ci moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax mooy suñu sëriñ.
Wallahi, wallahi, wallahi. Kon alhamdulillah. En tout cas daal, waaw, dëgg la, ñu bàyyi la nga ziar sa soppe yi yëpp nag, parce que ñëpp a ngi rafetlu waxtaan wi, macha Allah.
Waa, ndokkeel leen ñoom ñëpp. Dëgg la, yow Habib la ñuy ñaanal.
Dëgg la, ñu ñaan.
Yal na nga am télé.
Allahumma amin, ndeysaan, Yàlla mën na ko.
Télé bi te dina ubbeeku, te di nga wax ne waxoon naa la ko.
Ndeysaan, incha Allah, incha Allah.
Ndax benn doomam moo ma ni, doomu Alaaji Abdu, du ma wax turam. Ni ma loo ñaan Yàlla def ko, incha Allah.
Allahumma amin kon.
Di nga ubbi télé.
Incha Allah, allahumma amin, incha Allah.
Ñëpp ziar leen, nuyu Pape Abdoulaye Mbaye.
Wallahi, ndeysaan.
Ñaanal ko Yàlla guddal fanam, yokk wéram.
Amin, amin.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, kontaan nañu bu baax nag. Yal na la Yàlla sàmm, aar la.
Amin, amin.
Wallahi, ñu tàggoo. Jërëjëf, merci beaucoup Oustaz, jërëjëf, jërëjëf, merci. Macha Allahu rabbi. En tout cas suñuy xool sedd na lool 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 lool. Guddi gi ni ko Yàlla barkeelee ci ay sang yoo xamante ni, macha Allahu rabbi, ay sang xadara bi lan. Wax dëgg Yàlla, ñu jox ñu ay minutes yoo xamante ni minutes yu cher la, waaye ñu jébbal ko mag ñi nga xamante ni maanaam liggéey nañ fi liggéey yu rëy. Tabaarakallahu, allahuma la aduru suñu papa nim ñu ko ubbilee comme d'habitude. 3 ans, ñetti yoon ngi ni ñu ngi ko fi dalal, di ko ñaanal papa Abdou. Waaye oustaz Jabel moom it, macha Allah, teesam ba ñu mu ngi ko def ci Mam Dabax. Dama ko fàtte bi may tijji, ma fàtte ko wax. Heureusement après moom am na lu muy wax ba tuddaale ko. Mu ngi noonu, bu ko defee ñu xam ni li muy wax da koo parceriser, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokku xam-xamam, yokku leeru dënnam. Du nuyu waa groupe Laxdari yu, macha Allahu rabbi, ñoom Fama nekk ca waa Ndar ya, nga xamante ni waa Jubilar Taalan, nga xamante ni ñoom ñu ngi ñuy doon bàyyi xel ndax béggee gi ñuy béggee oustaz ak njabootu Mam Dabax yëpp, macha Allah, soppay Mam Dabax yi, soppay Mam Seydi Aboubacar yi, soppay Amadou Mansour yi, soppay Mam Habibi, macha Allah, ñoom it yi tamit ñu fi doon ànd ak ñun. En tout cas bégg nañu bu baax.